Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Waaw, man nag dama bëggoon a wax ak rek ci ñenn ñi nga xam ne dañ ne dañuy jàppale le président Macky Sall, te à chaque fois suñu génnee rek xaste la ñuy def, stigmatiser ay nit, di leen saaga, di dugg ci seen vie privée. Fàtte na ñun dañu nekk ci démocratie. En démocratie, ku nekk da nga am droit wax sa xalaat, wax lu la neex ci nii réew mi di doxee, mais waroo dugg ci ay vie privée jàmbur, waroo nekk di stigmatiser nit, di ko saaga, di tudd wàllu xeet, di tudd wàllu diine ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te ñi ëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy def loolu tey, c'est des transhumants ñoo xam ne tey saaga nañ fi Macky Sall, xas nañ fi Macky Sall, barré nañ ko la route pour mu bañ a accéder au palais. Bi mu faloo, ñoom ñëpp ñu daw, comme lu ñu jàpp rek ne Sénégal noonu la war a doxee, comme lu ñu jàpp rek ne nguur noonu la war a doxee, mooy de daal séddoo la daal. Bu nit faloo, da ngay ñëw jege ko, di ko neexal, bokk ci nguur gi comme ni ñu koy waxee, am sa ay avantages, sa ay privilèges, passeport diplomatique, suñuy dagg ci suuf si dagg jox la poste, wala boo amul poste tamit yow nga ne moom ngay jàppale. Moo xam da ngaa créer sa mouvement, seeyal ko ci coalition bi, wala daal da ngaa ñëw daal ne moom ngay jàppale. Su boobaa nag ngay toog di ko tagg, di ko waxal ay baaxu maamam, su ko defee moom mu kontaan ci yow. Waaye bi Macky Sall ñëwee, dañoo gis beneen façon bu gën a salté, bu gën a bon, boo xam ne ces vautours là qui sont autour du président Macky Sall, ñoom lu ñu xam mooy képp koo xam ne da nga ñëw ne yow àndoog Macky Sall daal, ñoom daal chaque jour saaga lañ lay def, buñ sañoon sax yow da ngay dee. Dañoo jàpp na daal Macky Sall daal moom kenn waru ko contre, ñëpp dañu war a ànd ak moom. Ñenn ci ñi nga xam ne dañoo contre Macky Sall nag te dëkk dans le sud, muy Casamance, dañu gis ne ñu ngi leen di tooñ, di leen stigmatiser, stigmatisation boo xam ne pour man politique bi joteewul ak loolu dara. Parce que suñu waxee ne ñoom jàmm lañ bëgg, suñu waxee ne Casamance ci Sénégal la bokk, am benn conflit bu fa am boo xam dañuy ñaan Yàlla mu régler, yow nga ne da nga jege président Macky Sall, képp ku dëkk ci dëkk boobu ñëw di xeexal Sénégal, yow yaa ngi koy stigmatiser, di ko wan ne ko yow sax yow bokkoo ci réew mi. Kon déjà yéen a ngi dëggal ne kon xanaa Casamance bokkul ci Sénégal, parce que ku jóg contre Macky Sall te dëkk Casamance, yéen a ngi ñëw naan ko ay rebelle nga, di ko taxé de rebelle, di ko taxé koo xam ne dafa bokk ci mouvement MFDC. Avec ça Macky Sall bëgg ne jàmm dina am ci réew mi, te ay nitam di def loolu, mu toog di leen seetaan à chaque fois. Nitam yooyu am na ay politiciens yoo xamante ni ils ne représentent rien, amuñ base, masuñoo jëriñ Sénégal ci dara. C'est des transhumants yoo xam ne ay weñ lañ, fu tooy ñu dal. Am ci ay journalistes am, ay chroniqueurs am, ay anciens activistes am yoo xam ne Paris lañ nekkoon fii di mbuboo murid yi, tuddee seen bopp xaw ma nan murid, bëgguma sax jaar ci turam bi, doon fi saaga Aly Ngouille Ndiaye suba ngoon guddeeg bëccëg ak Macky Sall, ba Sénégalais yëpp bëgg ko ba mu am tur. Mu jékki-jékki rek dem Sénégal, soppeeku, nekk ci système bi, jël ñi ko doon jàppale démb, ay followers am nga xam ne ñoo ko doon seetaan di ko partager ba tax Sénégalais yëpp xam ko ci ay dëgg yu mu daan wax. Mu dem Sénégal nag rek dugg ci système bi, xaritoog gars yi, commencé di attaquer nit ñi, di leen taxer ay rebelle. Gis naa ko mu def ay post yu bëri di jiiñ Guy Marius Sagna ne kooku rebelle la, di ko jaxase ak sëriñ si, naan ay day attaquer suñ sëriñ si, te du tudd waa église bi. Lu tax waxul ci affaire Casamance bi, ah militaires yi nga xam ne Salif Sadio da leen a jàpp en otage. Nga gis Babacar Gaye bu PDS moom it même chose. Babacar Gaye bu defee postam, moom waajooju noonu may wax, ñëw commenté ci, ah ak ay yeneen nit yoo xamante ni tey nee nañ sax ay journaliste lañ, dañuy toog sax di attaquer Guy Marius Sagna, Di attaquer Ousmane Sonko, di leen stigmatiser, di stigmatiser doomi Casamance yëpp, di leen jiiñ ay rebelle. Mais est-ce que loolu tey ku bëgg jàmm ci Sénégal tey taxawaayam loolu la war a doon? Est-ce que seen intérêt personnel bi ngeen di am ci Macky Sall, ci alalu réew mi muy yëkkati di leen ko jox, di leen ci neexal alal joo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, est-ce que jar na ngeen di saaga nit ñi, di yàq seen der, di stigmatiser benn dëkk, dëkk boo xamante ni dafa yàgg am ay conflit, ñu bëgg fa jàmm? Doomi Casamance yooyu noonu jóg tey pour jàmm am, Sénégal nekk benn bopp, ñu leen di saaga, di leen xas, di leen taxer de rebelle à chaque fois. Xam ngeen ne loolu métti na. Képp ku dëkk Casamance rek, boo contré Macky Sall rek di wax sa xalaat, ñu ne yow rebelle nga. Te ñi koy def ay magam jëmm, ay responsable ñoo xam ne ay transhumants lañ, di neexalee loolu Macky Sall. Macky Sall di nangu loolu te nee na moom bëgg na jàmm ci Sénégal gi, bëgg na cohésion nationale, bëgg na cohésion sociale ci réew mi. Su fekkoon ne Macky Sall nit ku baax la wala ku bëgg réew mi la, ñooñu ñëpp dina leen tere lu ñuy def, ñu bañ kaa jegeti wala bu ñu waxati ci turam. Waaye ñooñu ñëpp ci turam la ñuy wax, juste rek pour bëgg lu ko neex, jàpp ne loolu mooy tax sénégalais yi bañ ñooñu, génnee ñooñu ci seen xol. Te ñooñu ñu ngi leen di gën a bëgg. Ousmane Sonko luñ ko fi deful amul, luñ ko fi waxul amul. Daaw ci heure bi dañ ko doon def ay pexe, comploter ko pour jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Mu ngi nii dem na nekk maire tey, dafa yokk sax popularité am. Est-ce que wàññi na dara ci popularité am? Guy Marius Sagna am xalaatam di ko wax, heure bu waxee ay nit génn di ko saaga, te ñooñu Guy Marius Sagna moo leen gën fuuf. Liggéey bi muy liggéey Sénégal ak lim man ci Sénégal ak lim attan ci Sénégal, ñoom attanuñ ko, masuñ kaa def. Moo tax gis nga seen yi ñuy def noonu, wallahi bu ñu moytuwul dina indi problème Sénégal boo xam ne xaw ma nag ndax ñoom loolu la ñuy chercher wala déet. Waaye doomi Casamance yi ñuy tooñ di leen taxer de rebelle, te ñoom kuy bëgg jàmm ci Sénégal ñoo la gën a bëgg jàmm, parce que chaque jour ñu ngi ciy dox di ci wax. Soo féeteeg Macky Sall dëkk Casamance, yow kenn du la wax dara, dañ lay raay di la neexal naan la yow jàmm nga bëgg. Soo dëkkee Casamance ànd ak Macky Sall rek, chaque jour ñu ne rebelle nga, di la saaga. Doomi Casamance yi ñaata jaloore lañ def ci réew mi? Man bëgguma sax di jël Sénégalais yi di leen séparer naan kii fii la dëkk ak kii faa la dëkk, mais dafa am yoo xamante ni su ngeen koy def il faut que ñu wax ko ñun. Coupe d'Afrique bi ku ko jël, entraîneur ba fan la dëkk? Doomi Casamance la. Est-ce que kooku tey moom mu ngi xaajale Sénégal ak Casamance? Moom jàpp na ne Sénégal benn bopp la, Casamance ci Sénégal la bokk. Sadio Mané mi nga xam ne mooy le meilleur joueur de l'équipe, bokk ci les meilleurs joueurs du monde instant bi, bi mu jëlee Coupe d'Afrique bi lan la njëkk a wax? Dafa lancé appel Salif Sadio, ne ko Salif Sadio, libéral militaires yi nga xamante ni si mission CEDEAO lañ nekkoon en Gambie. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mais au moins ngeen rus sax ñooñu, ngeen rus Salif Sa, ngeen rus Sadio Mané mi nga xamante ni moo ñu sagal tey ba Coupe d'Afrique bi ñëw tey, moom moo tiré bal bi nga xamante ni moo dugg ba Sénégal mën a nekk champion d'Afrique. Kooku doomi Casamance la, ruus leen ko ngir Yàlla. Su fekkee am ngeen lu ngeen jomb, ruus leen Aliou Cissé, ruus leen ñeneen ak ñeneen ñu baax ñu nekk Casamance. Yéen bokk ngeen ci ñi nga xamante ni bu Sénégal tàkkee wala bu Sénégal yàqoo, yéen yéen a ko yàq, parce que mënuñoo nekk ci ay jafe-jafe pour arranger ngeen ñëw di xamb juste rek pour yàq ay nit. Ousmane Sonko mi ñu topp naan ko waxal ci otage yi nga xam ne ñoom la Salif Sadio jàpp, mooy militaire yooyu noonu. Topp Guy Marius Sagna tamit di ko wax ne ko nañ si wax. Mais lan moo tax waxu leen président Macky Sall moom mu wax ci, moom muy le président de la République? Est-ce que Ousmane Sonko moom lañ fal mooy président? Est-ce que Guy Marius Sagna mooy président? Mais ñooñu ñu topp leen di leen sonal naanaan nañ si wax par force, parce que ñu ngi leen bëgg a jaxase ak Sénégalais yi, parce que ànduñoo ak Macky Sall. Léegi Macky Sall muy président moom, kan moo ko gën a nekk responsable, kan moo ko gën a yell pour wax ci otage yooyu noonu Salif Sadio jàpp? Waa CEDEAO lan moo tax waxuñ ci? Te ñooñu ay militaires u sénégalais lañ, mais dañoo demoon mission CEDEAO. Sénégal nañu rafetal Bàyyi xasante bi, bàyyi waxante yu ñaaw yi. Gis nga, loolu dafa amul benn njëriñ. Àdduna lépp loo gis dafay jeex. Li ngeen jàpp nag mooy ne le président Macky Sall moom daal moo fi war a toog ba faw. Ousmane Sonko seen problème la. Jàpp ngeen ne il est favorable pour nekk président en 2024. Ngeen ne du ko fi nekkee parce que jàpp ngeen ne bu fi nekkee président, seen ay avantages ak seen privilèges yëpp da ngeen koy ñàkk. Yéen jàpp ngeen ne réew moom séddoo rek, bàyyi Sénégalais yi ñu nekk dans la merde. Xale yi bu ñu bëggee jàng école, duñ jàng ci conditions yi bien. Yéen seen doom yi ñu ngi jàng ci conditions yi bien. Bu ñu amee bac sax, ñu ngi leen di yóbbu États-Unis wala ñu yóbbu leen France ñu dem jàngi wala Canada. Su ngeen feebaree, du ngeen fajoo. Sénégalais yi ñu ngi nekk foofu, les Sénégalais lambda, hôpitaux yi bon gim bon, amul plateau médical bu baax, ku feebar doo mën a faju. Ñaata nit ñoo dee ndax manque de moyens? Ndox mu nit ñi naan eau potable amul sax ci capitale bi. Léeg-léeg da ngay gis banlieue bi ñu génnee ndox yoo xamante ni ndoxu robinet la, day xonq cur, te loolu ku ko naan dee, ak yeneen ak yeneen yeneen jafe-jafe yoo xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy am. Mais yéen loolu seen yoon nekku ci. Li leen intéressé mooy ne seen xarit nekk président, di tubb ci xaalis bi, di leen jox caisse noire bi, di leen jox ay avantages. Ngeen di saaga nit ñi, di saaga gor ñi nga xamante ni dañoo am droit ne yéen ànduñoo ak yéen. Man de xola, amul dara lu ma mën a ébranler man, amul dara lu ma mën a impressionné man ci àdduna. Man kenn rek wala lenn rek moo ma mën a impressionné: nit ku ma gën a dëggu, nit ku ma gën a ragal Yàlla, dàq ma jaamu Yàlla. Comme lu Yàlla wax ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Nit ku ma gën a humble, gën ma oyof, man nit kooku laay fan, nit kooku laay bëgg. Mais ay affaire yow yaa yore xaalis ak yaa yore nguur, man loolu ça ne m'intéresse pas. Te ñun dañoo bëgg changer Sénégal, bëgg changer mentalité yi. Du xaalis rek moom mooy àdduna, rawatina xaalis boo xam ne da nga koy sàcc ci Sénégalais yi, di ko dundee ba pare di ko tiitaroo, di jaay xamadi ak bew ak réew. Loolu amul benn sens. Sooy jaay xamadi ak bew ak réew, da nga koy jaay ci sa alal joo ñaq. Sa alal joo ñaq sax waroo ko si def, waxuma laa nag alal joo xamante ni alalu Sénégalais yi la, l'argent du contribuable. Ngeen def seen bande d'association de malfaiteurs, di séddoo xaalisu Sénégal yi, di muucu seen deret ba pare tekki di leen saaga chaque jour, di leen xas. Loolu ñaaw na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.